Ci seen biir am loo xam ne Ousmane Sonko ne ma waxee woon ne man ak moom bokkuñu gis-gis, jàpp ne gisewul foofu, il n'a qu'à prendre ses responsabilités.
Dafa mel ni am nañ appelu Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké.
Yaaram Mbacké, ñu ngi koy dalal di ko ziar. Sëñ bi Mbacké, yaa ngi en direct Sénégal 7, sa kër la, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, yaa Moussa, di am mbégte bu baax.
Yaa ngi ak Abdoulaye Ndiaye, suma naataango Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly.
Sénégal 7.
Waaw, noo jàngatee xeexoo bi nga xamante ni fi mu nekk nii daanaka moo lëmbee bëri bu waxtaanukaay yi, loo séntu woon la wala déet, Mbacké?
Waaw, xam nga moom mbir moom buy am loo xamante ne lu bare bare bett lay def. Mais dañuy sant Yàlla rek, parce que bu leen fàtte ni Sénégal moo ëpp maanaam ay nit. Te tamit ñii Yàlla dogal ñu jël réew mi, dañ ko jël ci jël bu rafet, jël démocratie ci ñoom ñaar, kenn ku nekk jaay sa morom ngor ak jub ak bëggante.
Allo, daa mel ne réseau bi Mbacké, appel WhatsApp la, xam na réseau bi mooy tëb. Réseau bi mooy tëb, dinañ ko amaat léegi. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ba tey yeneen réaction mën nañ dugg, ñu ubbi antenne bi parce que xam naa ne man maa ngi jot message yu bëri ñu war a dugg. Yaa Moussa, bu dee yem na nga continuer ak moom Cheikh bi Mbacké.
Mun nga yeggali ci point bi nga toll en attendant ñu jëm ko jotaat.
Pour wax la rek.
77 670. Donc laataa ñu yëkkati, dinañ may benn benn ñaar ñi nga xamante ni tey jii ni mbirum Ousmane Sonko ci li xew démb, waaye dañuy wéyale tey rek ci conseil des ministres, ci ñàkk gis giñ ko fa gis, absence am, ndax ñu bëri yaakaaroon nañ leneen, mais def naa la nga leen leeralal. Dégg nañ ko ci li sabab tey ñàkk teewaayam conseil des ministres.
Gis nañ sax, gis naa ñu bëri ñu ngi véhiculer naan Ousmane Sonko moom sax ay candidature am di coow. Man jàpp naa ne ñàkk am xam-xam bu mel ni man paasewul ku voté 2024 2000 législative ak présidentielle nga bëgg a wax ne kooku amul éligibilité. Loolu yaakaar naa beneen débat la. Déjà l'amnistie bi am dafay prendre lan, dafa am ñaari champ, deux, ñaari champ la am li nga xam te moom moo di ci amnistie bi. Ñaari champ juridique yi mu am mooy que soit ñu wax infraction bi lan la, ñi nga xamante ñoom lañu lii lañ leen di toppee, faits yi lan la, on amnistie des faits, on duñu amnistie ay personnes. Beneen bi mooy dafay am durée de temps. Wax nañ ne de 2021 à 2024. Kon jàpp naa ne lépp lu ci am sa booy xool li nga xam te moom lañ ko moom moo ko dal moom Ousmane Sonko, on parle de.
Dafa mel ni Waaw, kilifa gi, leaderu nekkal fi askan wi, Serigne Abdou Bara Dolly, internaute yi moom lañ nekkal au téléphone, di jéggalu.
d'une infraction politique.
Donc xam naa souci technique amoon na sànq ci jokkoo bi. Alors sama laaju naataango bi Abdoulaye Ndiaye, ñu dikkaat ci rek ci li xew ci réew mi diggante démb ak tey, moo xam coalition Diomaye waaye moo xam ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, ci li ne sunu kanam.
Waaw, yow Moussa, maa ngi lay sant bu baax, di nuyu ki nga nekk si plateau bi, di nuyu mboolem Sénégal yi ñu seetaan lépp. Comme ni ma ko waxee rek, man en tant que kilifa diine, xamanteeg Ousmane mu nekk sama doomu ndey, xamanteeg Diomaye ci kër Ousmane ak Daaru Musi, Yàlla dogal ñoom ñu jot ci réew mi jotaay bu rafet, askan wi tamit tànn leen ba teg leen ci kanam. Lépp loo xamante ne lu war a xew seen diggante, jàmm rek lañ si yéene te jàmm lañ si séentu. Xam nga Sénégal nag dafay baaxoo di wax ak wala muy sos wala muy yokk, mais li ma wér ba wér mooy Ousmane Sonko mi ma dégganteel, yéene bu rafet rek laa am si Diomaye. Tey tamit nam doon liggéeyee, yéene boobu kese la kon ne liggéeyee, parce que xam na ni réew mi ñoom ñaar ñëpp dañ ko teg seen loxo. Waaye nag xam ni responsable bi nag Ousmane mi nga xamante ni moo tànn Diomaye propose ko Sénégalais yi, moom mooy premier responsabilité bi. Te bu mbir mi échecgee, jëmmi Ousmane moo échec ak Pastef ak Sénégal yi xam ne ñoo leen fal. Moo tax bi mbir mi tàmbalee rek, man la ma ci war a wax yëpp wax naa ko, ginnaaw bi ma jokkoo xalif général Mouride waa Touba pour wax ñu dolli ñaanal réew mi jàmm, ñaanal seen diggante am jàmm. Wax naa si tamit ak le premier ministre, ni ko xamal ko ni ko yëf yi yëfam la, na tey te dal te xam ni maanaam amul lenn loo xamante ni lu mu war a jël décision te waxtaanu si ak ñi mu si war a waxtaanal. Beneen ma xamal ko ni ko aussi tamit ay coalition wala ay nit warul tax seen diggante ñaar yàqu ngir réew mi, parce que li ngeen seq moo ëpp coalition, moo ëpp ay nit. Tey tamit maanaam ay coalition Diomaye ak coalition ba ngeen tànn, yooyu yëpp lu amul solo. Li am solo mooy taxawaay bi ngeen war taxaw ci réew mi ba askan wi taxoon tànn leen, ngeen taxaw taxawaay bi mel noonu. Ndax ma ni ko li nga xam moo xew nii, nit ñëpp seen xel ñaaw, nit ñëpp seen fit dam. Loolu nag yow mi nga xamante ne yow yaay responsable bi, yow yaa war a dalal xelu nit ñi. Lépp lu mu si mën doon rek nga xam ne seeg dal te bañ a déglu ñi nga xamante ni dañ lay ñëw di la jay, bañ a déglu ñi nga xam ne dañuy ñëw ngir seen intérêt bopp. Da nga xamante ni Diomaye yaay magam, yow yaa ko tànn. Lépp lu xew lu nekk, yéen ñaar yéen responsable, mais yow yaay responsable, yow mi xam yaay principal bi. Man ko nag ay Mimi Touré ak Aïda Mbodj jërul seen diggante yàqu yéen ñaar, parce que bu dee Mimi Touré àndoon ak Macky Sall 11 at, kon Diomaye waru koo jënde yow mi nga xamante ni ba ngeen di ànd boobu maanaam parti politique amutoon, ngeen ànd si ngor ba mu tudd la doom, tudd si yaay doom. Beneen bi mën na ko am Aïda Mbodj mi nga xamante moom nga tànn tamit, ba ngay ànd ak Diomaye mi nga ànd ak Ablaye Wade, moom tamit jëru ko. Ñaar ñi ñëpp jëruñu seen diggante yéen ñaar yëpp war yàqu. Bu fekkente ni nag Aïda Mbodj la, dama ko wax ni ko dinaa ko delloo ci lan ma waxoon 2022 bi ma wooyee këram ni ma Cheikh Abdou Bara Dolly dama laa soxla, ma ne ko waaw. Mu ne ma Ousmane Sonko de nee na boo bàyyiwut Yewwi Askan Wi, maanaam boo bu la génne Yewwi Askan Wi, moom day bàyyi ànd ak yow. Ma ne ko Aïda, Ousmane Sonko de bu waxee loolu dëgg la si moom. Mu ne ma nag ay nit yu ànd sa jëm warul tax ñu yàqoo. Ba ma koy wax maa liggéey ak fekk na ko, ma ne ko boo demee ne Ousmane ànd bii mu ànd Yewwi Askan sa jëm sama jëmm tax mu bëgg a yàqu, man bàyyi naa Yewwi Askan, maa ngi dem coalition, maa ngi dem seeti wàllu. Loolu moo waral ma demoon wàllu. Loolu lay wax nag Aïda Mbodj wax jooju ma waxoon këram. Bu fekkee jëmmam tax digganteem ak Diomaye war a yàqu, na Aïda Mbodj bàyyi coalition bi jàpp ci Serigne Touba ak liggéeyal réew mi. Parce que dénkoon na ma loolu 2022. 2025 aussi loolu laa koy dénkaat, te ba ma koy dénk Malick Gakou fekke na ko. Ba ma waxee Ousmane Sonko ni ko bul bàyyi Yewwi Askan Wi ngir sama jëmm, man dinaa bàyyi bëgg yi ma bëggoon a dugg ci Yewwi Askan Wi ngir intérêt Sénégal. Loolu laa koy wax. Diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, nit wuru see dox, nit wuru koo yàq, ndax ku ko yàqu yàq nga intérêt Sénégal, yàq nga intérêt askan wi, te itam Yàlla du la ko baal, te ñoom te du la ko baal, parce que seen ànd gi mooy njëriñu réew mi. Loolu moo waral ma ne seen coalition yëpp amul solo. Li am solo mooy lan diggoon Sénégal ñuy def ko, àndandoo ci dal, àndandoo ci yéene pour defar Sénégal. Loolu mooy li ma ñorta, loolu laa bëgg en tant que kilifa.
Waaw, ok, ma jox la Abdoulaye Ndiaye, bu ko defee ngeen jeexal ci laaj gu mujj gi.
Yaaram Mbàkke, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye moo sam taalibe moo lay nuyu. Di wéy laaj bi rek, jamono ji yaa ngi ko wax sànq, arrangé wul kenn, mais bu ñuy xool à la lumière de ce qui se passe, maanaam opposition bi ni ñuy doxalee, day mel ne le malheur de dañuy jàpp ne le malheur des autres fait le bonheur des uns fait le bonheur des autres, maanaam ñi ngi jàpp ne ñi ngi saraxole loo xamante ni nga ko waxee sànq amaana baaxul ci kenn.
Waaw, xam nga ñoom opposition moom li seen yéene mooy réew mi yàqu. Xam na ni ñoom buñ tàggoo jafe-jafe mën naa am, parce que opposition bi bëggul Ousmane Sonko. Loolu mooy li am. Léegi nag bu fekkente ne xam na ne Ousmane Sonko mooy boucler Diomaye Faye te mun ñoo jot si Diomaye, ci Ousmane la ñuy dóor. Loolu moo tax à tout moment Ousmane la ñuy wax. Dañuy sarse Ousmane ci saayir ak baatin ngir que mu tàggoog Diomaye, ngir que ñu bëgg a àgg si Diomaye pour que kulana yi fi nekkoon ba yàqoon réew mi ngir ñu mën a dellusiwaat pour jotaat ci réew mi. Loolu nag nit ku bëgg a procès, ku bëgg a défendre procès, ku bëgg a aar procès, da ngay défendre procès bi. Procès bi mooy fexe ba ñoom ñaar seen diggante ba ñu yàqu. Fexe ba képp koy wax nga wax si jàmm. Fexe képp koy ànd nga ànd ak Sénégal gi nga xamante ñoom ñaar ñoo ko séq. Président de la République tànn premier ministre bi nga xamante ne maanaam mosul ñoo tànn premier ministre mel nii, jox ko liñ ko jox ci sañ-sañ ak def mu yor lépp di ko doxal. Mu fexe maanaam kenn bañ ko wax ni ko bàyyil wala geddal wala bul dem wala defal nangam, pour que maanaam loolu bu amee mu yàq réew mi. Loolu àddina jëru ko te nguur jëru ko. Te Ousmane Sonko mi ma waxal xam na ni am na conscience tranquille bu baax a baax, xam ni du bàyyi tey, du bàyyi ëllëg, du démissionné tey, du démissionné, dana liggéey réew mi ànd ñu ngi ko war a liggéeyal. Président la Bassirou Diomaye Faye nag, àddina wa waru koo jay wala nit war koo jay ba tax ka mu fàtt démb, parce que ku fàtt démb da nga fàtt la la faloon, te loo fàtt la la fal, la la fal day yomb. Mooy ñoom ñaar dafa am pacte bu ñu àndee, mooy ngor ak jub ak defar. Loolu nag bu kenn nit muy Aminata Touré, parce que bu ay pexe Aminata Touré juboon, Diomaye Faye du nekk président de la République, parce que nekkoon na candidat comme man mii nekkoon candidat, ñu nekk candidat spolié, bokkoon ci benn coalition. Aïda Mbodj mii nekkoon na candidat, bu sañoon moom mooy gagné président de la République bi. Comme que Yàlla dogal na ñoom ñaar ñëpp ay mag la, nekk ay jigéen, ñii nekk ay ndaw, kenn ku nekk bàyyil yow sa intérêt bopp te fas yéene xool intérêt mi, jéem leen a boole ñoom ñu bokk àndandoo juboo. Bu kenn ku nekk mënee bàyyi lan la dénk sax ngir ko ñoom ñaar ñu mën a ànd, ñu mën ko bàyyi pour ñoom ñaar mën a ànd jàmmi réew mi. Waaye képp koo xam ne teg nga pour que maanaam liñ la fal ci benn coalition nga defe ne loolu boo ko yoree dana yàqal keneen ki, nga téye ko ngir keneen ki yàqu la, boo ko defee trahir nga Sénégal. Jàpp naa ne ay coalition boolewutoon Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ba Ousmane Sonko daan ak Diomaye Faye xamuñ Aïda Mbodj, xamuñu moom Mimi Touré. Kenn ku nekk nekkoon nga ci benn bërëb, kii nekkoon na ci Ablaye Wade, kii nekkoon na ci Macky Sall, te ñoom ñaar ñu ngi doon ànd. Kon que nag lii am na, képp koo xam ab Sénégalais nga, na nga def ñaan te di leen wax lu baax te jàppale leen Pour que ñu mën a àggale réussir mandat bi ci jàmm. Bu ñu demee ba 2029, lu xew ëllëg ñu xam ne lii moo xew, lañ ci war jël ci décision, jël ko décision. Loolu mooy li am.
Jërëjëf.
Mais nag liggéey réew mi lañ soxla, indi ay fonds, indi ay financement, dëkk bi am jàmm, am dal, ba nga xam ñi fi nekkoon sàccum xaalis réew mi, ñu rey nit ñi, duñ amaat surtout pour mën a ñëwaat jot si réew mi.
Am na solo, jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay jaajëfal bu baax si xalaat bu am solo bi, jërëjëf. Am na keneen, yaa Moussa, ñi bëgg réagir bëri nañ. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Mbokk mi dina ñëwaat, xam naa réseau bi la. Mi ngi noonu. Donc dañuy woy di recueillir ay appel ñi war a dugg.
Mais noo jàngatee Réaction Cheikh Abdou Mbacké, parce que moom dafa mel ni moom nekkul di ut kàngu mu far.
ñuy gàttal. Dafa am ñaari baat yu mu tëjee yu am solo, mooy diggante Aminata Touré ak Aïda Mbodj. Ñaari A yi ci A bi lañ nekk. Lan laa bëgg a wax? Ancien système bi, ancien système bi. C'est-à-dire que ñoom ñaar.
Maa ngi ciy ñëw, mbokk mi dugg na, bismillah mbokk mi.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sang bi, ñu ngi lay delloo ziar, nga fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee.
Ibrahima Diouf, maa ngi lay woowee commune Darou Khoudoss.
Tabarakallah.
Département de Tivaouane, région de Thiès.
Macha Allah.
Bàyyi nañ ci jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax. Vite fait rek, yow sa njàngat ci li xew ci réew mi diggante démb ak tey.
Waaw, diggante démb ak taw, li ci xew mooy buñ delloo ci ginnaaw tuuti rek, lu yomba rek la, ndax Bassirou Diomaye Faye en tant que président de la République du Sénégal, defe naa ni bu delloo 2 at ci gannaaw, warta mën a gis lu ko jaxase ak Ousmane Sonko. Ndax bu fekkee muy Mimi Touré, muy Abdourahmane Diouf, du ci kenn koo xam ne tey bu sa pexe juboon tey, waxuma la Bassirou Diomaye Faye di nekk président de, mais naka ni si moom ak Ousmane Sonko ñu ngi ci kaso bi, parce que ñoom loolu moo doon seen yéene. Kon man li ma jàpp ni moom moo war a am te moom mooy sauver Sénégal mooy Bassirou Diomaye Faye en tant que président de la République du Sénégal wërta mën a may kenn koo xam ne war naa mën a dikk ni ko Ousmane Sonko lii, waaye Ousmane Sonko yi wërta may kenn koo xam ne war naa mën a dikk ni ko Bassirou Diomaye Faye lii, parce que yaakaar la ndaw ñi am ci ñoom, te yaakaar jooju ñu am ci ñoom, ñi nga xam ne dañ leen di tudde opposant, ñoom moom yàq dëkk bi dong leen ñor, dara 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 pour dëkk bi doon ñorul leen. Bassirou na tourné waat xool ko fal mu xam ni leer na li Ousmane Sonko li muy wax lépp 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 li mu kaas chaque jour, réussir président bi rek, dama bëgg mu réussir rek, bañ ñu jox ko ci dara. Ku demee noonu nag, su la ko Yàlla dénkee, da nga koy bàyyi xel, di ko déglu, te déglu ñi nga xam ne, te bañ a déglu ñi nga xam ne yàq loolu moom leen tax a leneen tax leen a déglu yàq réew mi. Parce que bu ñu demee ba taxaw ak dara ju taxaw di taxaw di attan na wax naan mooy Jomaay, Jomaay mooy as. Non, bu loolu nag vraiment day dem ba am na loo xam ne nag bu demee ponkal ci yoon ca doxin wala am na loo xam ne président de la République moo ko mën a jël, moo xam ne moom lañ dénk réew mi, mu jël ko taxawal ko ba mat sëkk. Mais ñi nga xam ne da leen a jël tag leen ci seen ginnaaw, dañ koy yàqare, mais duñu ko defaral dara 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 dara. Te bu boobaa moom du ci perte, Ousmane Sonko du ci perte, réew mi dong ñoo ci perte. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sang yaram. Donc dañuy wéyale réaction yi. Abdoulaye Ndiaye, tey xam naa moom du ñu yàggal comme démb. Waaye balaa ñoo tëj, comme dafa am yóbbal goo xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a def ak ñi ñuy déglu. Il faut ñu may la ñoom itam ñu daal di réagir ci tolluwaay réew mi. Dafa mel ni am na keneen ku nu am en ligne, ma bàyyi la ak moom, Abdoulaye Ndiaye.
Mbokk mi, asalaamaaleykum. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw, maa ngi leen di ziar.
Tur bi, sant bi ak barab bi ñuy wooye, ñu ngi lay dalal ci Sénégal 7.
Waaw, en direct la de Sénégal 7 ah.
En direct, waaw.
Waaw, man maa ngi tudd Ramès Diallo, nekk ba France. Doomu Ginnaaw Raay Nord.
Waa France nga ñuy wooye, ñu ngi lay nuyu, di nuyu fi nga bàyyi ko di Ginnaaw Raay Nord. Sa jàngat ci xew-xew bi ni mel.
Man fi nekk nii, depuis démb ba léegi nelawuma quoi.
Ëpp naa wax.
Parce que ñun dañuy liggéey, di jàppale sunu famille, di jàppale waa Sénégal. Amuñu lu dul sunu famille. Ousmane Sonko bu amee problème rek, ñun ñi nekk bitim réew dañuy am problème.
Da ngeen koy sentir maanaam.
Surtout man mii, man dama koy sentir carrément, billahi wallahi taala, depuis démb ba léegi nelaw ma. Mais Ousmane Sonko, ngeen baal ma, man je suis pas un politicien, mais il n'est pas mérité ça.
Waay waay, ak fi mu jaar ak ñoom ñëpp.
Ousmane Sonko, man su ma fàttaliku Bassirou Diomaye Faye bu taxawee ne j'ai super un bon ministre, ministre boo xam ne c'est un premier ministre, mais ëpp na luñ koy dee ministre. Tey mu def lii, weddi li ministre bi wax, moom mu jël waxu ministre bi teg ko ci suuf. Ça veut dire lii Bassirou Diomaye Faye, man xameetuma ko quoi, franchement. Et puis yéen tamit, yéen waa Sénégal 7, man dama leen suivre partout, à tout moment. Mais yéen tamit da ngeen def liggéey bu doy waar. Da ngeen def liggéey bu doy waar. En tout cas man li may wax, sama wax du gudd quoi. Parce que liggéey laa nekk nii. Damay ñaanal Ousmane Sonko. Yàlla bu yaakaaram tas si Diomaye. Man loolu lay ñaan, yàlla na Sénégal am ndam, mais yàlla bu Sonko, yàlla bu mu sëgg, yàlla bu mu gis lu metti si Diomaye.
Amiin. Yal na Yàlla dégg la.
Parce que Sonko Parce que Sonko, fu may daanalee, Sonko bis bu quitté gouvernement yi, Bassirou Diomaye Faye, il va avoir beaucoup de dina métti trop si moom quoi.
Amiin. Merci, am na solo ci jàngat bi, jaajëfal nañ la bu baax a baax.
Waaw, dina métti trop si moom.
Ñu permettre ñeneen.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ ñu waa France bu baax, merci beaucoup, jërëjëf. Incha Allah.
Alors Abdoulaye Ndiaye, donc ñu bàyyi la nga yeggale ci analyse bu am solo bi nga doon def sànq.
Dafa am lu am solo lu sëñ Cheikh Bara Dolly Mbacké wax, yàlla na fi yàgg te wér. Mooy ñoom ñaar nañu xool intérêt réew mi. Man dama dikk ne ñoom ñaar, gis nga Aminata Touré, nit mënu koo jox lu ko président Macky Sall joxut. Yaa ba saa yaa ngi may dégg?
Bu baax, Abdoulaye.
Ministre de la justice, nekk premier ministre. Yaa ngi dégg? Ba xaw tuut nga nekk présidente assemblée nationale, xaw tuut. Ak fi ngay jaar ak nit ki, bokk ci ñi bind programme yoonu yokkute, ànd ak ñoom yëpp, ak li nga am ci ndombal tànk, présidente conseil économique social, fàtte naa institution boobu.
CSE.
CSE. Envoyé spécial, poste bi nga mujjee occupé, amul luñ ko mën a jox lu ko président Macky Sall joxul. Kon kooku war na xool intérêt réew bu Sénégal. Aïda Mbodj, depuis Ablaye Wade ba tey mi ngi ci politique bi, ci langue gi. Moo Cheikh Abdou Bara li mu wax dafa am solo. Ñoom ñaar ñooñu nag di ñaari aayooyu, Aïssata ak Aminata, ñoo war a xool dëgg-dëgg nag, maanaam li ab di war a dund, maanaam jaam yi. Ñun nañ nekk ay jaam, ñun sénégalais yi, c'est-à-dire que ñun nañ ñu bàyyi xel. Maintenant li ma bëgg wax aussi, yaa Moussa, ci coalition Diomaye président, Aminata Touré mi ñu ko bëgg a jox, nañu xool jaar jaaram.
Jox nañ ko ba noppi kay.
Non, waaw, waxin la mi ñu ko jox. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nañu jàpp ne bu dee coalition, dañuy wax ne dafa am vocation élection. Maanaam coalition électorale la. Parce que c'est une coalition électorale. Coalition électorale, objectif am mooy fexe ba wutal le résultat sur le plan sa poids électoral, ñu natt ko. Mais yaa Moussa, boo jiitee jàkka, day fekk sa aliwa mat. Mais yaa Moussa, Aminata Touré, ban élection la ma sa gagné ci moom mu demal boppam? Est-ce que xam nga ne Aminata Touré ci élection législative, li ko xañ poste som boobee noonu bokk na ci li nga xam te moo di problème bi am assemblée. C'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal, parti au pouvoir dem côte à côte ak beneen parti à l'opposition. Yow xam nga bu baax li may wax.
Exactement, moo tax maa ngi ne teg di la déglu.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
C'est la première fois dans l'histoire politique du Sénégal, parti au pouvoir dem élection, dem côte à côte ak parti de l'opposition. Kon résultat moom waroon na des joxe des na. Li ko jiitu loolu, dem na fi Grand Yoff, lan la am? Dem na fi Kaolack, lan la am? Kon kooku leen laa ko mën nangul sur le plan international, au niveau par rapport ak la diplomatie, ah si sur à l'échelle internationale, c'est quelqu'un qui pèse lourd, am na fa doole. D'ailleurs bokk na ci réputation Macky Sall bi nga xam ne bokk na ci ñi tax sax d'ailleurs xëy na opposition bi à l'époque di l'actuel pouvoir, loolu la leen appoloon, apport boobu leen amaloon, mooy que am na aura bu Macky Sall amoon à l'échelle internationale. Aminata Touré bokk na ci ñi ko yàq. Aminata Touré bokk na ci nga xamante ni tey jii buñ diaboliser wala buñ bu Macky Sall.